Waaw, Tapha Tine ngoog, Tapha Tine ngi noonu di ñëw. Tapha, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi lay fay, Malick.
Tapha, nga ñëw Côte d'Ivoire, gis doomu Sénégal yi nekk Côte d'Ivoire. Ba nga ñëwee ba léegi ni ñu la dalalee, Assane Ndiaye indi la fii, lan ngay wax ci décentralisation bi ñu def wala internationalisation lamb ji?
Wax dëgg la Malick, kontaan. Xam nga, bon, lii dafa neex quoi. Kontaan naa ci Côte d'Ivoire ak Sénégal, comportement bi et tout. Ñëw naa teeru nu ci jàmm ak salaam. Xam nga, maa ngi lay sant yow ak Lamine Samba ak Assane Ndiaye, xam nga, ak Sénégal yi ñu fekk fi yëpp. Di kontaan ne wax ne bés bi rey na bu pare quoi.
Lu mel nii yaakaar naa ni war nañ ko gën a defaat. Am na sax ñuy mébét ni Tapha Tine dañu bëgg mu bëree ci Côte d'Ivoire. Ndax pare nga pour loolu?
Waa dëgg la, maa ngi ci doon waxtaan dëmb bi ñuy reer ci benn resto. Yow xam nga ci dara, amul problème, pare naa pour loolu am quoi, ak ku mu mën a doon rek, incha Allah.
Moustapha, ce combat ak le roi des arènes Bombardier, gaa yaa ngi koy wax. Ce combat ak Balla Gaye, gaa yaa ngi koy wax. Gaa yi ni diggante Gris Bordeaux ak Modou Lo, ku ca daan war nga bëreeg moom. Sa taxawaay lan la ci diggante yooyu?
Waa, sant Yàlla rek, comme que Tapha Tine mu ngi ci line bi mu newoon ba léegi, xam nga, loolu dama koy sant Yàlla. Champion yi nga fi tudd nag, ku mu ci nekk rek baax na, te bu ma sañoon defee ko Côte d'Ivoire quoi.
Balla Gaye numéro 2 mi ngi noonu. Lëmbaroo di nuyu naa la.
Fay naa la, Malick.
Nga ñëw tey fi nga xam ne mooy Abidjan, nga gis ni ñu la teeroo, nga def prestation, gars yi may la xaalis, kontaan ci yow. Loolu lu mu def ci yow?
Sant Yàlla rek, ndaxte ban fii ñëw danoo ñëw ak xol bu set, du dara lu ñu teg promoteur bi. Daanaka suma xarit muy Prince Ahmed Nar ñoom indi ba fii, dagal ma billet, def lépp pour lan? Pour bëggal Sénégal ak samay supporters. Malick, kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Côte d'Ivoire yëpp.
Baboy, ñu bari ñu ngi naan Baboy fi mu nekk nii dafa war a jeexal carrière am, li ci des bareetul, ñi naan 6 weer, ñi naan 7 weer, waaye balaa muy jeex da ngaa bëgg a toccami ko benn xale. Fi mu toll nii, sa diggante kan la ñu yaakaar ni bu taxawee nga mën koo jeexale?
Tapha Tine mii ñëw fii tey, suma rakk la, suma xarit la, war na nu mën a daje. Man dese na ma un an encore, mais Tapha Tine mi war na mën a, parce que sport la rek, Malick. Fii ci Côte d'Ivoire sax war na ko fi mën a tëgg.
Yow ak Tapha Tine.
Pare na, man maay lëm Mborodi da Haalpulaar.
Gis naa ba ñu demee aéroport Elton di la dégg boobu nag.
Bëgg naa na avance bi ñëw rek.
Diggante Gris Bordeaux nag, loo ci wax sa diggante Gris Bordeaux bu paree ci Modou Lo, ñoom ñaar ak lu mënti am?
Non, kooku ñemewu ma, du lekk sama avance. Billahi, du lekk sama avance, ñemewu ma.
Dégg naa la tamit nga ni ponkal mi muy Bombardier, le roi des arènes, bu ñu la ko joxee nga jël.
Nag daj dëpp gi nag, kooko baax. Jamono ji amul kenn ku mu bëre la ñoo ñu raje balaa maa jël combat.
Daan na la, daan nga ko.
Kon jeex na, nan def suwa bel mu jeex.
Nga jeexale ko.
Waaw.
Bu dul loolu nag, ndax pare nga pour jox benn chance?
Pare rek, promoteur session, pare naa pour bëre yow.
Dégg naa Aziz Ndiaye mi ngi lay wutal combat, mais xaw naa jafe, ndax dëgg la?
Ay ragal ay tapet noonu, ay nees yor seen làmmiñ di wax lu ne. Nanu jël avance bi, dañuy yor seen làmmiñ di wax ah diw laa soxla, nanu jël ñëpp. Lac Rose ak ñëpp, pare naa pour ñoom, dama leen may chance rek.
29 mai Abidjan, Ndof Paul Maurice ñi ngi lewtoo, taw baa ngi door waaye ñi ngi koy filmé. Ndof ak Paul Maurice, Ndof Paul Maurice. Ndof a ngi jiital tànku càmmoñ, Paul Maurice jiital tànku ndeyjoor. Paul Maurice cokkaas na gauche, daw na jël ko, jénnaat na. Ah, Paul Maurice jël na Ndof. La ilaha illallah, Ndof rasu na rëcc. Ndof se téye na ca geño ga. Ndof sëq na geño, fàqat na ko. Ndof daan na Paul Maurice. Attention, ah, lu xew? Ndax katapi amul? Katapi am na wala déet? Arbitre waxuñu dara. Ndof dem. Est-ce que katapi amul? Est-ce que katapi am na wala déet? Nañu xool. Victoire de Ndof sur Paul Maurice.